Yenu xamu ko. Bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan, waaye xamul lu xel yenu. Léeg-léeg nga daw ngir njaboot ñëw fekk fi këyit yoo xam ni na mu diise ak na këyit ga woyofe, te mbind maa ko diisal ak lala ca war. Muy devoir xale yi ci kër gi di gàttanu sëy mbuus, muy droit ci ñoom, te ñemewoo yëngatu. Mbuus yi xale yi di gàttandu booy dugg ci sa kër, ñoom droit la ci ñoom, fekk li ci sa xel xamuñu nu mu toll, te ñemewoo leen a bëmax. Léeg-léeg sax aajo ba Yàlla faj ko, waaye am lu mu sànni ci sa xol, nga yori perantal, jékki-jékki rek Yàlla roof dee ci sa xol, nga ni waaw, man bu ma fi jóge woon ñii ci yan loxo laa leen di bàyyi. Sëriñ bi yii ku mu animé bu xuloo ak werante nekkee ci sa bopp, ka lay tax di xuloo jaru ko, jaru ko. Parce que Sénégal def nañu analyse yu pertinent. Réew mi réew mu bari boroomi xam-xam la, ay nit yu baax a fi dëkk, yu jub nag. Réew mi Senghor bi mu fiy nekk, mën-mënam ci wàllu urbanisme Caaroy la yam. Senghor Caaroy, Abdou Diouf Parcelles, Abdoulaye Wade Jaxaay, Macky Sall Diamniadio. Bu keneen ñëwee làmb feneen.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Senghor Caaroy,
Caaroy,
Abdou Diouf Parcelles, Abdoulaye Wade Jaxaay, Macky Sall Diamniadio.
Parcelles,
Bu keneen ñëwee làmb feneen. Mënaguñ ko, amaguñ ko, te jéemaguñ ko.
Nga baal ma.
Mënaguñ ko, amaguñ ko, te jéemaguñ ko. Fexe nañ nag ba def sunu analyse ci politiciens yi. Lan lañu analyser ci ñoom? Mooy dañ ñu bëgg a xeexloo te dootuñu xeex ñoom. Waa lan mooy sunu analyse ñun ci sëriñ si?
Dama baal ma,
Effectivement.
Sëñ bi, dama baal tuuti.
Bismillah.
Sëñ Abdou Dabakh bi Senghor ñëwee ne ko dama bëgg bàyyi réew mi, mu ne ko yor la réew mi Yàlla ko yoroon, da nga ne ko ci kanam rek, réew mi Yàlla ko ci yor.
Léegi yenn analyse la ñu war a def ak ñi nga xam ne ñoo fi taxaw bëgg a diviser turuq yi? Waaw, man danga may xeexloo man, naan dañu touché sama pas-pas. Ñun jeunesse su tey bi xamuñu pas-pas.
Wallaay la si.
Ñun xamuñu pas-pas de, lu ñu bëgg lañu xam.
Al aqida.
Te dem aljana du suñu yitte, parce que deewaguñu. Aljana ku deewa ko soxla. Ñun lu ñu yóbbu ci suñu kër yi lañ soxla. Te ki lay xeexloo bu pare 70,000 ñi topp ko, ñu toj sa bopp. Bopp bu ñu toj, fatiha ak salaatul fatiha ak jawara ñawul bopp bu toj, ñawu ko.
Allahu akbar.
Ñawu ko. Fii Yàllaa fi nekk. Ku deewagul soxlaaguloo aljanna. Ku deewagul yi la war ci àdduna yooyu sa préoccupation. Amagoo liggéey, amaguloo xëy, takkagoo jabar, amagoo kër, amagoo oto, yaa ngi dëkk ci jaaxle. Sa ndey ak sa baay daj ci yow lu ne, nga bëgg a jóg xeexali ka nga xam ni fat na ndeyam ak baayam, dëkk ci kër gu sedd, ñuy bës tànkam te du wàcc njoowaan li te du jóg ci uppukaay. Kooku bu doon gor, boo ko dajalelee lu mu jox njabootam xañ ko sa njaboot, war na la laaj sa ndey ak sa baay lu ñuy dunde.
Kon yéen jeunesse su Sénégal, delloo si leen seen xel, génn leen ci coow li, ci coow li. Borom pétrole dafay wattandiku borom allumette. Yi ñi bëgg a dugg. Waaye maa ngi lay dénk ñaara fi nekk, mag ñi ak ndaw ñi. Te mag du werante, ndaw du xuloo. Mag du werante, ndaw du xuloo. Werante dafay waral weddente, xuloo dafay waral xastante. Kon yow Moustapha, boo boolee sa bopp ci mag ñi, bul di werante. Boo boolee sa bopp ci ndaw ñi, bul xuloo. Donte li ngay dégg lu la naqaree ngi ci. Mu ni ko nu may def? Mu ni ko fa sabbih bi hamdi rabbika. Li nga doon a tax ñu joxar bi la, bu ma ko rocci woon ci yow roof ko ci ñoom, liñ lay wax yaay wëlbatiku di leen ko wax. Kon demal nga santee ma li nga doon. Bi hamdi rabbika, lépp li nga doon a ko waral. Boo demee ba jaaxle, ndax na nangu naa ci suma làmmiñu bàyyi, nee na nit du def lépp naqar. Nee na li la naqari lépp boo ko bëggee wax di nga weeru te sa aajo du faju.
Allahu akbar.
Nee na li la naqari lépp boo ko bëggee wax di nga weeru te sa aajo du faju. Kon wakun mina saajidiina, man mi dara umpul, jëlal sa gémmiñ dëpp ko ci sama nopp, man Yàlla. Waaw, loo wax ak wax ak àdduna, am na ñu déggul li ngay wax, am na ñoo xam ni seen yoon newu ci. Kon ki dara umpul te lu waay wax mu dégg ko, wax kook moom, wa kun mina saajidiina. Lii ma la dénk nag, wa'bud rabbaka, na nga ci sax xataa yatiyaka al yaqin, ba li la war a jël si jël si la.
Allahu akbar.
Jita zairan am qabidan. Sidqul lisaani, loo nar a wax jëf ko, jëf ko. Wax ju bari baaxul, loo nar a wax jëf ko. Ndax man Yàlla maa ubbi gémmiñu ñépp te kenn dégguma, te lu ma nar a wax jëf ko. Moo tax Mawlaana Cheikh Seydi Aboubacar Sy nee na lu waaye mos a wax di nga ci génn ba mu des Yàlla.
Allahu akbar.
Di nga ci génn, bés a ngi ñëw di nga ci génn ba mu des Yàlla. Tawaaduu nafs, na nga leen tane. Tawaaduu nafs, na nga leen tane. Nasixatul ixwaan, dimbaleel say bokk, wax leen la nga leen war a wax, te buñ ca mënul dara nga dimbale leen ci. Te wax yépp bi ci gën a rafet mooy yedd sa mbokkum jullit ci ruq, génn te kenn du ko dégg. Moo tax tooñ baaxul, tooñ baaxul, ndax ñett Yàlla rek la jikk. Ñàkk kilifa Yàlla rek la jikk, ñàkk diisoo Yàlla rek la jikk, def lu la neex Yàlla rek la jikk. Faalun lima yurid. Waa seetal sañ-sañ bu toll ni ku ko am ba pare nga wëlbatiku ne duma tooñ. Inna Allaha laysa bi zallaamin lil abid. Te ñett yi penc mu mu sax mu tas, te mooy dox ca këru Yàlla.
Penc bu amul kilifa, amul diisoo, kenn ku ci nekk respecté sa moroom, xam fa sa mbir tàmbaleeg fa mu yem. Bu li amul ci penc, penc mu désorganisé la. Yàlla nag ñett yi mooy dox ci këram. Yàlla amul kilifa, du diisoo, te lu ko neex def. Waaye lam ca tofal mooy nag duma tooñ, duma tooñ.
Laa yazlimu naas ahadan.
Yàlla nee na duma tooñ. Ku am lu la naqari, seetal sa bopp. Moo tax bari na ku am mbir di ko istixaaralu pour seet fa mbir may tàmbaleeg na muy mujje. Ñu wax la la cay xew yépp, nga dëgmal mbir ma te doo ca am la nga bëgg.
Du def lu bon te di juum.
Waaw, te di def lu bon te di juum, parce que da nga istixaarul sa bopp.
Allahu akbar.
Bala ngay seet sa mbir, da ngay seet sa bopp.
Allahu akbar.
Moo tax àdduna ñaari mbëru làmb rek ñoo fi mos di léewtoo. Ñaar.
Kan ak kan?
Dëgg ak doole.
Alxaqu wal quwwatu, alxaqu wal quwwatu.
Dëgg.